ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu waat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement di leen jox ay information ci làmb. Kii ngeen jàkkaar lool di Amaneex Seck, borom Tëngéej, bëre dimanche passé digganteem ak Diène, Bébé Diène, daan ko. Ah, mu mel ni Amaneex nag li ñu sedd moom gëj na am defet, gëj bëre bi nag mooy problème bi, ndax Amaneex ci ay victoire la toog, macha Allah. Nga gis ni li ñu wax parfois ci ñàkk a compétir mën na am dëgg la sax, mais parfois du feeñ ci yenn mbër yi nga xamante ne dañuy nekk ci seeni entraînement à tout le temps. Tey ñu ñëw war a waxtaan ak yow gannaaw ba nga daanee ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay fay, ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaar waajur, di wax alhamdulilah, alhamdulilah saa su ne. Waaw, di la sant yow tamit nga ñëw fii ànd ak sa caméraman, di sant fukki penc ñaar yi, bàyyiwuma kenn, Ngor, Wakaam, Yoof ba Jalaaw, Minam, Sendu, Barñi, fépp, Géréw, Tubaab Jalaaw ba Saint-Louis, Ndar, sama rakka yi, gërëm waa Tëngéej ak Mbaaw, Caaray, ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant, ne leen ñaani ess na, di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, waaw.
Lay wax sa adversaire balaa dara?
Waaw, maa ngi koy nuyu en passage, Bébé Diène, maa ngi lay nuyu en passage, di la wax na la lii làmba la rek, bu jeexee rek jéena. Da nga doon ut, dama doon ut, comme ni nga ko waxee rek, da nga doon jaay bés bi, te man moom tamit xam naa ne man tamit bés moom mën naa kaa jaay, làmb moom mën naa kaa jaay, na xam naa ko. Di la encourager, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Xam ne li sport la, jéena jéena. Man bëgg naa ko seeti sax, bëgg naa ko dem seeti, dalal ko, waxtaan ak moom, ndax àddina loolu la daal, te jamono bi réew mi loolu la laaj. Man moo si pare, pare naa si, mais kenn gënuma ëpp histoire, mais man bu ma si pare, pare naa si, ndax du ma tooñ. Moo tax waaw, pare naa si quoi.
Amaneex jóge ci victoire sa diggante ak Boy Baol 1er janvier 2018, 1er janvier 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 ba 2024, maanaam 7 jours moo tere nga toog 6 ans yoo xamante ni bëriwoo. Lan moo tax Amaneex du toog 6 ans bëriwul? Taamu bi la laaj xaalis bu bari la, wala promoteur yi ñoo sawarul ci mbiru Amaneex? Lan moo tax?
Waaw, bon, maa ngi sant Ndeye Fatou Lo bu baax, di sant Ismaïla Madior Fall ministre, di sant doomam Fanta ku baax, ndax jàppale na ma quoi, jàppale na ma et puis taxaw na bu baax. Barke démb Ismaïla Madior Fall ministre recevoir na ma. Maam Góor Jësaak tamit maa ngi koy remercier bu baax si acte bi mu def, ndax maam Góor moom lañ am Tëngéej, ku baax la. Di féliciter tamit doomam, di ko encourager naka yoonu mbisik du neex, na jàpp teew bàyyi. Day faatu loolu nag aw ma fayam, moo doomam Fanta, sant Yàlla. Waaw, bon, comme question bi ma posé si promoteur bi wala gëj a bëre, non, du si man. Saa waay, man bu ma sonoon tey léegi nii ma maa ngi war samay entraînement, ma nekkaat, ma amaat combat léegi dem bëre ji, ndax mooy suma métier. Mënuma am lu gën làmba, moom laa la wax, man làmbaa ma defar. Di ñaanal Papa Yada, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, lépp moom la.
Mais problème bi kon laa bëgg xam lan la.
Problème bi man xaw ma nothing, xaw ma.
Ah, xam nga kay.
Non, xaw ma, mais xam nga àddina logique la, mbër mu nekk daa am lu muy jar. Tey man manuma fee toog ni la bëree xale yi rek, la bëree booy yi ba kaña, kon kay laay bëree mag ñi.
Kon problème adversaire.
La ñuy am.
Maanaam choix. Moo tax mu
Dañ lay wax benn adversaire boo xam ne yaa ko jiitu si làmba, ba pare la fay la benn prix boo xamante ne yow tamit du la arrangé.
Ok.
Est-ce que comprends nga? Lu logique ak lu yenu maanaam ku ko wax dinañ ko xam.
Ko dégg xam.
Waaw, ndax wax tamit bu dofee tamit ñi koy déglu dafuñu mënoo raw kii. Bu fekkoon ne nga raw kii, boo ko rawee, bu fekkee ne sax ñu tegal la xaalis bu xaw a takku, yow di nga mën a defaat sacrifice dem jëliwaat. Mais da ngay raw kii ba pare ñu fay la loo xamante ne yow boo bëree ba pare doo si dese dara.
Loolu balaa caag nga dem xooli leneen.
Kon ñu ngi la doon démarché, li ñu la doon proposé moo la arrangé.
Waaw, arrangé wu ma, arrangé wu ma. Loolu moo tax Yàlla def Jamaïcain ñu waxtaan. Combat bi États-Unis la taxawee, ma doon entraîné, heureusement nekk si sama box. Yàlla def ñu waxtaan bu juboo, ma ñëw bëreel ko. Te bi combat bi di taxaw, maa ngi siy dégg ay rumeur ñu naan wérul, daa amee feebar, ay nit di ko wax suñu waa ñooñu manager yi ñu si bari.
Ndigg, sa ndigg di mel.
Wallaahi, moom dama amoon blessé si contre Lac Rose, ma dem États-Unis faju. Mais combat bi mu taxee, am na ñu oo Jamaïcain nakaan sawaay.
Waaw, loolu am solo.
Waaw, mais nag xam nga àddina moom noonu la, il faut ñuy wax. Waaw, mais nag nit ki moom booy wax si moom na la wóor na lii ngay wax ni moo am. Ñoom xamuluñu ma dara.
Nga nekk sa bopp rek di entraîné.
Non, xamuluñu ma dara, man dara jotuma. Dama contre Lac Rose dama am blessure, dama doon squat fi ma taxaw ri tax ma def faux pas, ndigali ma gaañu, ma dem États-Unis dem faju ñëwaat, wan ne leen ne yéen li ngeen di wax Yàlla moo ma ko teg te wér na. Moo tax nag nit booy wax si moom na la wóor. Sa waay bàmmeel daa xat de, Lamine, bàmmeel daa xat de, te fii lu fi waay wax di nga ko waxaat. Kon nag Yàlla nu Yàlla musal si wax loo xamante ne du dëgg.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo ama neex. Jour ji wala avant, sa digganteeg Bébé Diène metti woon na. Ba max nga ko TFM ba max boobu sax, maanaam bu amoon woon résistance bu daanoo foofu, mën naa am làmb ji xëy na dañ koy poussaat ba mois de juillet. Ama neex, yow lan moo tax ngay tànge noonu ci loolu? Mbaa jàmm, mbaa naturel la?
Non, man noonu laa mel, noonu laa mel. Waaw, man du ma tooñ, mais boo ma tooñee moom damay gis sama boppa, damay jaral ma dee. Man damay jaral ma teg sama bakken. Man kenn du ma humilier ak ku mu mën a doon. Danga may rey ma dee, après ñu fàtte ma. Bu ñu demee si Yàlla, Yàlla àtte. Mais man du ma tooñ. Waaw, tooñ na ma, bon, ma wan ko nag carrément yow waroo amoo accès pour fii si man, da nga war a taxaw na la ma taxaw. Barka démb gis naa Modou Lo Boy Niang bi, yooyu maa ko indi, te loolu dina indiwaat beneen coow boo xamante ni du léegi. Bu CNG waxul, bu si CNG gënul insister, di nga gis ku dóor mbër wala ku jël bàjjin jam ko mbër.
Maanaam lépp dañ ko defee ci digg bi.
Na ku nekk da nga taxaw jàkkaarloo sa adversaire, waroo in 1 mètre.
Waroo ñëw ci zone am.
Waaw, waroo ñëw si zone am.
Bu ñu leen woo ci digg bi daal na ngeen fa tase.
Waaw, ndax keroog tey bu fekkoon dama yor ngànnaay, mën naa ko jam Bébé Diène, mais amul accès c'est sama zone, amul accès dama laal. Xam nga làmba signature, ku ne da ngay nekk sa kër préparé, sangoo li ngay sangoo, yor li ngay yor, diwu li ngay du takka li ngay yor. Léegi yow bu fekkee da nga takka loo xam ne da lay tojal, mais bu la laalee mën nga tojal, n'est-ce pas? Léegi nag loolu CNG bu si waxul, CNG bu si waxul, mën na demee noo xamante ne ëllëg du neex kenn. Moo tax nag na si CNG taxaw, ndax def naa ko Boy Niang Modou Lo def ko, ñeneen dinañ ko def, te ñeneen bu ñu ko defee mën nañ yor ngànnaay, mën nañ ko jam. Moo tax dañ si war a jël ay mesures, dañ si war a jël ay mesures bu baax.
Ci biir géew bi tamit, loo xamante ne CNG war na ci jël ay mesures mooy la nga def. Gis naa yenn mbëri tamit di ko def. Par exemple adversaire bi bu jëlee benn affaire ni day wër géew bi, wala mu ni da lay wër, gis naa ne da nga koo bëmax. Est-ce que loolu jaadu woon na nga koy bëmax?
Non, man moo ma tooñ.
Da doon ñëw pour wër la.
Man dama waaw, mais man tamit dama ñëw yor sama sengoor di dem.
Non, mais su jógee pour wër la, nga dem mu bañ laa wër, mais bëmax bi tamit est-ce que.
Non, dañ daje corps à corps lañ def.
Non, mais TFM bi moo war a tooñ, waaye ci géew bi yaa tooñ.
Waaw, non, nan laa tooñee? Corps à corps lañ def. Man maax moom, moom day wër, ma jàkkaarloo moom tamit yor samay affaire di nga def, ñu dajee maax moom, c'est normal. Bi danañ tagante noonu la rek, ma bu wax ko mu bu wax ma ñu waaw moo gën mu saaga ma ne ko garaawul, amul problème, coo jibul quoi, làmb la rek. Mais moom xam na ne man mënumaa daan, moom moo la gën a xam ne mënumaa daan, na man maa ko ëpp doole, maa ko daax a bëre, maa moom bokkuñu.
Yaa ëpp doole Bébé Diène?
Barki Seydina Muhammad, bokkuñu.
Combat ngeen jàppante nga ko xam.
Wallaahi, combat bi li ma si liggéey mënu ma la ko wax. Ay ànd naa sama waa écrit, ay doomu dàngu, ay Gambu Gueye, ay Youssou Ndour, ay 10 000 problème, ay Mamaya, ay étudiant, ay Kalbara, di dem Dinya Kayaar di entraîné ji. Loolu dafa metti. Di gërëm sama coach Bolow ak Laay ak doomu dango ak Laay ak Kara.
Waaw, fekk naa la def sport nga fi ngay entraîné lu métti ah. Keroog maa ngi dégg sax Reug Reug di la ko wax bi ñu lay jël noonu. Mu ni da nga ko bett quoi ci état.
Waaw, Reug Reug, waaw, bi ma xam nga man ma jógee États-Unis, moom boobu moom mu ngi Dubaï. Léegi nag bi mu ñëwee ñoo bokk saal di entraîné, di ko nuyu en passage, di ko féliciter moom Reug Reug, ni ku baax la. Donc ñu ñëpp ñoo bokk lébu gi.
Muy man, muy doomu daangu, muy Gambu Gueye, muy Youssou Ndour, muy ñëpp. Donc ñëpp benn la, ñoo bokkoon fu ñu doon entraîné di préparer. Waaw, moom loolu la wax. Nee na carrément moom dama ko bett. Xam nga, nee na moom dama ko bett, ñoo bokkoon salle di entraîné di def lépp. Donc nag tey nag boo ñëwee defal ma émission, loolu dina ma neex. Di remercier Jamaïcain encore une fois, di remercier sama boy ay Matar Gueye, Maam Demba, ay Abdou Fall, waa Ndiayane, ay Badou Gueye, boy ñoom ñëpp, ay Ndiaga Fall, Papa Laay, ñoom ñëpp, waa Coxo ñëpp maa ngi leen remercier.
Dinañ ñëw ci loolu jour làmb ji. Papa Yade da nga ko doon wax bi ma la fekkee salle, yaa ngi naan combat bi Papa Yade nga koy bëreel. Un ak deux.
Waaw.
Jour si bi nga yeewoo, lan nga def? Loo xamante ne daan nga ko def bi mu fi nekkee.
Man nag dama guddee tëdd, dama guddee tëdd quoi. Xam nga la ma la, dama guddee tëdd. Bi ma guddee tëdd, ay 2 heures matin laa tëdd, dama seetaan ay film. Bi ma yeewoo 6 heures du matin, ma dem daw yi ñëwaat. Bi ma ngemmoo nag jaar kër Papa Yada. Ma jaaree kër Papa Yada, sama yaram daw, ma dugg, soxna ak màgget na ma yaa gore. Paa bi mënoon naa dëddu tey, nga ne doo fi ñëw. Loolu nag jooyloo ma, ma taxaw si buntaam. Kon ma Wallaahi, ma taxaw si buntam.
Boobu ngeen nga ba.
Bi mu fi nekk dama daan ñëw dugg, mu ñaanal ma, wax ma, ma dem. Mais bii dama ñëw, ñu fekk ñu tëj bunta bi, ma téye bunta bi, jooy jooy ba sukka ba toog. Loolu laa yóbbaale esaat na effort boobu. Waaw, xam nga rek daf ma jàngal lu bari te dama war a dem répéter. Beneen bi mooy Papa Yada mu ndaw bi mu gaañoo ba léegi maa ngi doog am combat. Ku ma taxoon, ku ma bëgg, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko si barke Seydina Muhammad ak képp ku mu fa fekk. Di gërëm, di ñaanal sama ndijaay Suku Jóob, ñoom ñëpp, di gërëm waa Géejawaay, sama waa kër maam Papa Ndiagne, di ko ñaanal Yàlla dëgëral cër yi ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad. Di gërëm May Ñaay Amdi encore une fois.
Am di nga gërëm. Ama neex di nga gërëm. Dama laa dégg sa biir wax nga ne 2 heures nga tëdd, yow 6 heures ci ko war a dem compétir, 4 heures de temps nga nelaw. Da nga stressé woon ba munoo nelaw wala lan moo est-ce que loolu jaadu na ci
Non, combat bi moom stressé ma, xam naa li ma liggéey. Avant ma ñëw Sénégal, dañ naa ay jéego yu métti États-Unis. Ma ñëw nag, bàyyiwu ma. Nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba ni combat bi. Man damay ay film rek laay seetaan. Man film moo mën a yàq sama lépp. Man sama néeg laay toog seetaan samay film, donc tout ça mooy loolu, doo comprendre.
Loolu am na solo. Daan nga boobu moo nekkoon sa ñaata victoire?
18 ans je crois, ñetti défaite laa am daal.
Nombre de combats ñaata la?
Waaw, loolu la, 18 combats.
Am ci 3 défaites.
Waaw.
15 victoires.
Waaw, moom laa am quoi.
Mais Ama, affaire bi daa mel ni neex, mujj na neex de.
Waaw, may sant Yàlla rek, mais nag affaire yi daa war a gën a neex. Grand yi day ma war a jël. Di gërëm Jibi Maar, di gërëm Mam Balla number one.
Yan grand la war a jël?
Ah, lëg di gën a Jibi Maar, may ñaay am di Mam Balla rawatina.
Ñooñu tudd am may ñaay am di tudd nga ko fi 49 fois. Waaw, ne number one tamit da nga ko tudd, mais dama bëgg nga ñu ñëw ci adversaire yi, yan grand ñoo la war a jël?
Waaw, mais xoolal rek, yow xam nga samay adversaire. Lamine nag, nañ waxante dëgg. Ku dee asa bàmmeel. Tey xam nga ne war naa mën a dugg cour des grands. Nee ma lu tax? Peut-être aw ma jàppale, dëgg la, mais Yàlla moom mooy suturaal. Mais tey Boy Niang mooy bëri ji roi des arènes ak Modou Lo. Àggalil.
Waaw, le 1er janvier, lundi.
Waaw, àggalil li si des, àggali ko.
Déet, lu ma ci egg, lu may eggale, yow koy waxal, yow li nekk sa xel moom yaa ko xam.
Waaw, ma ne.
Mooy bëre le 1er janvier.
Waaw, day dem bëri ji roi des arènes.
Waaw.
Kon man la laa war mën a bëri ji, man war naa mën a dugg cour des grands.
Lan moo tax?
Xaw ma. Pourtant du yaa foosu ma de, ñàkkuma jom de. Booy bu fi jóg ma dóor ko mu daanu, ma tax ko pare te mënuma dem bëri ji. Mais léegi man doyal naa si booy yi, day ma jox mag ñi.
Sa combat ak Diène Kaïré?
Non, man waxuma waxi Diène Kaïré de sa waay.
Mënoo bañ a wax ay waxam parce que da ngaa daan rakkam, daan turandoom, dugg Soumbédioune, yéen ñaar làmb la.
Gris Bordeaux dama ko dégg barka démb mu ne. Gris Bordeaux nee ne moom mënatul toog 6 mois te du di préparer combat si diggante bu si amee combat 2 mois. Man pare na.
Pare nga la?
Wallahi azim.
Pare nga loo pare?
Gris Bordeaux.
Waaye yow Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dafa diis yow ama neex, waxal, waxal.
Man kenn diisul si man. Barki alxuraanu karim, kenn diisul si kam maa moom. Gris Bordeaux bu doon bëre nga gis bëre bu neex. Barki sëriñ, loo xam day wàcc rek ma jëli ko.
La mi njëkkante la.
Wallahi, loo xam day wàcc rek ma dem jëli ko.
Waaw, mais balaa Gris Bordeaux, waxal ci Diène Kaïré.
War na waaye waxuma waxi Diène Kaïré yow tamit. Waaw.
Mënoo bañ a wax ay waxi Diène.
Waaye sa waay, déglu ma nag.
Combat la.
Non, ma ne man waxuma waxi Diène Kaïré, dama ne Gris Bordeaux laa la wax. Man bàyyi naa booy yi, pare naa si booy yi.
Gris Bordeaux bu ñu ma ko joxee ma dem bëri ji, comme te nee na moom daa bëgg combat 2 mois. Man kay li ma la c'est clair. Aziz Ndiaye maa Gris Bordeaux làmba la.
Aziz kay du promoteur, bàyyi promoteur.
Waaw, bàyyi
ma. Instant bi moom li mu yenu doy na ko sëkk.
Non, kon làmba la maa Gris Bordeaux, barki Seydina Mouhamed, làmba ju neex la.
Non, du làmb yegg.
Waaw. Nga ne maa Gris Bordeaux du làmba? Lu tax du làmba? Xanaa du mbër ma doon mbër.
Day di ci yow.
Na lay disee si man? Na lay disee si man? Man ma doon xale.
Doole ji, doole ji.
Ban doole? Gris Bordeaux ma ëpp doole? Gris Bordeaux ëpp ma doole. Li muy squat moom laay squat, li muy couché moom laay couché. Wallahi azim. Nga ne man ay doole, doole daa am fii. Doole bu loon doole kon boo ma jëlee dina daanu. Maa Reug Reug ñoo bokk saal. Dañuy entraîner lu bari maa ak doomu daangu. Gàmbu goy ñu ñëpp buloo dinu bëgg rey.
Léegi mu xaar ma xool keneen, Diène Kaïré, Moussa Ndoye.
Waaye sa waay yow gis nga yow bu ma arrière loo si ginnaaw, dama ne man yi ngay tudd man bàyyi naa bëre booy wala déggoo li ma la.
Duñu ay booy. Moussa Diène sax mën naa nekk booy ci yow, mais Moussa Ndoye.
C'est que dama bëgg nga déglu ma ak xel te bañ maa dégloo xol. Booy yi pare naa si maay bëre, pare naa si booy yi.
Bari nga problème trop, waaye bis boo jëloon Zarko di nga yem de.
Nga ne?
Nga ne bari nga problème trop, waaye xam naa ne Zarko bis boo ko jëloon di nga yem.
Yow kon xamoo ma kon man amul lu ma capable, man lu ma bëgg a def moom la maa def. Man la ma bëggul a def nii du ma ko def. Barki Seydina Muhammad, yi nga tudd yëpp ay làmb la, mais dama la la.
Waaw, Zarko. Ak Zarko seen signature dina la xëpp saw saw kii de.
Saw mbaam.
Waaw.
Man dinaa toog ak nit dama xëpp ab saw.
Loolu mënoo ci dara.
Yow da ngay def da nga dof yow nag, billaahi wéeroo da nga dof. Maa ngi gërëm gars yi bu baax a baax a baax, di gërëm Paka Boy, ku ma jàppale la Paka Boy.
Ak Zarko laa wax.
Gërëm Ñaambay.
Ñem nga Zarko.
Ak jabaram Asu, di gërëm Babacar Xuma international ak Waya, maa leen di gërëm.
Babacar ndeyu Siteu.
Waaw, Babacar Xuma dinañ fa dem, muy ngàpparu, dinañ fa dem seetu ko, dinañ fa dem seetu ko, ndax nit ku xale la, mais booy bu gentil, booy bu baax moom Paka Boy. Te Paka Boy bi moo jël waale bi le 6 janvier, Paka Boy pour bégal waa Tëngéej le 6 janvier. Paka Boy moo jël waale bi fii stade Ngalandou Diouf. Di gërëm Ñaambay ak jabaram Asu, gërëm Ismaïla Madior Fall bu baax.
Nga pare ci émission.
Waaw, déglu ma rek, pare ku ma si émission bi, damay gërëm ñi ma jàpp.
Boo paree di nga gërëm ama neex, man naa la wax ñan ngay dama laa wax Zarko fii, mais dafa mel ni sawaro.
Ku ñu ma projet ba.
Pare nga pour bëre Zarko.
Barki Seydina.
Attan nga mbambu Zarko, coow
Man maa ko ëpp coow, maa ko ëpp coow fuuf. Dañ ma ko waaye man ko wax yow saa man làmb laa fi nekkal de. Walla.
Am na doole de, day jaay doole de.
Waaw, doole doole doole, xam naa ni ñu utee doole. Man soxlaawu ma gerees.
Déet, amul graisse.
Man laa man waxuma la moom la, dama la man soxlaawu ma gerees. Man li ma soxlaa mooy ana am puissance, am force ak condition physique. Man loolu xel mi bëri rek moo gars yi nag ñoom dañoo jàpp ne man song rek laa man. Ñoom dañoo jàpp loolu, mais man jàppuma loolu, man mënuma loolu, man mbapat naa. Bébé Diène keroog bi muy wax na man yow nii mbapat, ma ne ko sa waay man bi may mbapat yow mbapatoo, man toj naa mbapat yëpp. Ay maaro sirage yëpp bëri nañ mbapat, barke alxuraanu karim. Ay Mbaye Guèye Junior yi yëpp bëri nañ mbapat, ñoom ñëpp daan naa leen mbapat. Ay paata bal ni yëpp daan naa leen mbapat, ñoom ñëpp mbapatu ceew leen bi, wallahi azim. Kon donc boo tolloo benn niveau bi da ngay reculer, nga xool fi ngay tegaat sa tànk. Nga Tëngéej dañ maa yaakaar sas ma ak mbaaw. Donc nag li ma mën a def mooy jéem a xool nan la ma nit mën a jàppale, dimbali ma ba tey ma taxaw mën a réussir ci sama carrière.
Sooy bëreeg Zarko mu bëmax la.
Su may bëree Zarko mu bëmax ma.
Ma ne boo bëreeg kii Zarko mu bëmax la.
Non, du ma bëmax.
Amul fit.
Bëmax man kenn du ma bëmax.
Su la bëmaxee.
Man maay bëmaxaate.
Su la bëmaxee.
Non, du ma bëmax, du ma bëmax, man maay bëmaxaate. Dama ne maa Baye Ndiaye, combat yaa ngi nii, Gris Bordeaux na ñëw ñu bëre. Nee na combat bi 2 mois la soxlaa, man pare na ma.
Alioune Seye 2.
Wax yow bu ma wax ay Alioune Seye 2 ñu yàgg ñooñu, man bëriwuma ak ñooñu. Wala déggoo ma.
Géejawaay léegi kan moo fay sa adversaire?
Géejawaay Lac de Guiers mooy sama adversaire, Lac de Guiers.
Ak kan?
Balla Gaye, boo ñaaka daan maa daan boo ñaa.
Eh.
Ah waa, mais wala boog ma bàyyi bëre boog dem toog seet leneen.
Ay bu ma wax ay waxu Balla Gaye ak Lac de Guiers wala Gris Bordeaux.
Balla Gaye kan moo ko daan? Du Boy Niang?
Waaw.
Kan moo daan Boy Niang? Du man wala déet? Waa léegi la moo tax man waruma mën a augmenter bëre ji samay moroom lan la?
Balla du sa morom.
Waaw, mais ki ko daan maa ko daan jéena.
Am na ay poulain yoo mën a bëreel moom.
Non, ah man moom sa waay moom boo dëggee dëgg dëgg si làmb laa ne.
Fils de Balla Lac Rose sax ku fa daan foog ngeen leeral.
Man daal, man sa waay doo dëgg dëgg, man si làmba ji laa ne. Instant bi booy ne xaar, man mënuma liggéey sama carrière ba fii bëgg saaxee sama carrière, du ma ko def. Barki Seydina Muhammad, du ma ko def.
Mais kontaan naa ci yow, mon ami.
Yow ñoo far, nit ku baax nga, yàlla na yàlla defal jàmma, defal ko mbooloo mu jullit. Di gërëm Paka Boy encore une fois, Babacar Xuma, di gërëm Ismaïla Madior Fall bu baax, di gërëm Ali Mar. Mar jàppale na ma si combat bu baax, Ali Mar.
Macha Allah.
Di gërëm ñi nga xamante ñoo ma jàppale, sama waa écrit.
Doomu daan ko sonnoon ci combat bi la.
Non, su ma rakk la, c'est normal. Su ma rakk la, maa ngi koy ñaanal bésam.
Ay seen mag.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko ndam lu gaaw. Te incha Allah si kant suñu borom, doomu dango dina daan Gris 2, maa la ko wax fii. Gambu Gueye si galaa la bokk, dinaa ko taxaw, dinaa ko ñaanal ba yàlla may ko ndam bu mu jël galaa bi indi ko fii. Youssou Ndour amagul combat, si combat la jógee. Kalbara Mamaya am na combat, ñoom ñëpp étudiant am na combat. Kon donc nag li am solo mooy ñu gën a booloo, ñu bokk ndey bokk bàyyi, di gën a liggéey, ñu ñëpp ñoo far, ñëpp benn lañ. Di gërëm meeru Tëngéej Omar Sy, mu gën a yees la waat, gën noo taxaw, ndax moom lañ am Tëngéej. Ismaïla Madior Fall bu baax lañu taxaw, rawatina Maam Góor Jasaaka encore une fois. Waly Seck nag maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na si combat bi Waly.
Ah, jàpp na ci.
Waaw, jàpp na si. Waly moom sama xarit la, jàpp na si combat bi bu baax, ak Pape Diouf, ñoom ñëpp jàpp nañ si.
Moo gën jàpp na ci.
Waaw, moo jàpp na si, waaw, yónnee na dara, maa ngi koy nuyu en passage, xam nga.
Sa waay la.
Waaw, sama waay la, àddina amul solo, ñu ñëpp benn lañ, ñu ñoo fa. Di gërëm waa New York, maire Fat Sarr, maa ngi koy
Mais man dama koo bàyyi, moo gën dama koo bàyyi.
Non, bu ko bàyyi, sa gaañ la. Di gërëm maire Fat Sarr bu baax, sama yaay jooy, guddal fan lu bëree bëri, maa ngi koy ñaanal fan lu gudd, maire Fat Sarr, ak Bas, ak Omar, ak Modou Gueye, ak Mafal. Mafal yónnee na ma xaalis bu bëri.
Fall Baye Fall bi.
Waaw, yónnee na ma xaalis bu bëri, borom baax la. Ak Modou Gueye tamit yónnee na ma xaalis bu bëri, ñoom ay borom baax lañ. Di gërëm Baye Diène Sembène.
Mafal le grand patriote.
Waaw, Baye Diène Sembène maa ngi koy gërëm, chef de mille, ah grand frère am Daouda jóge na France démb si guddi ba ñëw. Di gërëm am Canada, fa ma nekkoon Canada, am Amadou Ndoye maa ngi koy gërëm, ak chef ak Ndey Ngoone, ñoom ñëpp maa leen gërëm. Di gërëm borom kër gi Ndey Fatou Lo, ak doomam ak jëkkëram. Di gërëm Fanta bu baax ak jëkkëram. Di ñaan yàlla, yàlla def jàmm. Di gërëm Papa Laay Njaga Faal, samay nit. Di gërëm, di sant sama yaay bu baax, di sant sama baay, sant waa Mbaaw, ay Saliou, ay Papa Laay, ay Njaay Abdou, ay Ablaye Seck, ay Ida Seen, ay Bëy Baye Su, xam nga, ak jëgër, ñoom ñëpp sama gaay, ay Njaga, ñoom ñëpp sama gaay, maa leen gërëm. Di gërëm Baye Moussa sama rakk, ak Maas, ñoom ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Di wax di gërëm mère Dior campement ngi xox, ak doom Seexu, ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax, di sant yàlla bu baax. Ngoon nag dama bëgg a seeti ci Babacar Xuma, indil ko
Ceinture.
Indil ko ceinture bi Babacar Xuma. Waaw, moom laa bëgg a seeti ngoon, yóbbul ko ceinture bi ah.
Jeex na.
Waaw, ñoo far.
Jaajëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Lamine, jërëjëf.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.